Ah mais nee nga bu mu la dagg.
Non, non, déglu ma rek, dama fi dégg ay nit, ça laisse les autres parler, te pourtant ci li ma doon wax ci la nit dugg bu nit ñi di commencer, parce que comme sama làmmiñ dafa rëy, dañuy commencer, dañ lay peindre comme koo xam ne da ngay couper di wax gauche à droite. Man li may wax Cuun, su may wax wolof di wax que ne nangam lu muy tekki, di leen laaj yéen ñi dégg français. Waxantuma la côté droit, waxuma ci. Mais làkk yu ma nekk, sañ naa wax ne lii moo tudd saaga, lee moo tudd leneen. Ku say auditif am problème parce que ni may waxee dafa kii, da ngay wàññi volume bi tuuti. Parce que Yàlla dafa sàkk nit ñi te yamle wuñ. Loolu tax ñu créer micro pour ñi seen baat jubut mën a jóg kaw, bu ñu waxee ñu di leen dégg. Léegi yow miy dégg, nga xam ne yow yaay récepteur bi, nga wàññi li ngay def bu kii bu boobaa. Foofu nañ koy waxante, parce que man boo ma gisee man si ëppoon man damay lire commentaire, parce que dañ lay yokkal. Mais bu ma déggee ñu lay peindre nen commencé ne di parle trop, da nga yaakaar yaa gën a xam wala nangam nangam, pourtant defuma lu dul laaj. Kuy taxaw bay laaj naan diw nangam nu mu tekki, même bu kii ñëwee di tappale naan ma loolu du lu justice bi wax, loolu gënoo ma koo xam. Mais damaa jàpp ne suñu justice dañ ko war a dëppale ak suñu culture. Li mu fi wax fii sànq ba léegi, dem na France ñëwaat, dem nangam ñëwaat, te pourtant xam na ne France doo laal nit. Journaliste bu la neexee far, war ngaa xam ne France ak Amérique bi ngay jël comme exemple, journaliste daf fay far.
Ci traitement information bi lay wax.
Traitement Informa non, pour par exemple journaliste bu la neexee far fii wala far fii, mayul droit kenn di la dóor. Te fii du terrain sas garde kenn. Gis nga bu ma duggee sa kër, loolu violence domicile laa def. Nu mu koy cybercriminalité wala feneen ak feneen, ñëpp a fa bokk yam. Que fii la wala nangam ak nangam, da ngay pinge say cër. Bu la amee loolu nag, même bu dee Coura Macky dafa dem États-Unis, ay waa kii nga naan day xaru xaruwuñ, ñoom mënuñu bañee Macky Sall di leen traqué fii. Après ñoom ñu dem Coura Macky ne ñoom ñu nekk surnombre foofu di traqué. Même foofu d'accord ma ci. Gis nga nit boo naaw fekkul li ngay bañ fii, comme ni mu koy waxee, loolu ngay bañee fépp. Nit du ñëw ne ma lii laa doon défendre tam wala déet, délit d'opinion.
Ça gën a la jege micro.
Voilà, délit d'opinion. Non, dama ko sori parce que boo waxee ñu ne la li ngay wax daa xumb. Délit d'opinion.
Mais yow doo wax li la.
Waaw, non, dama yaakaaroon ne dafa xumb.
Non, waxandoo bi peut-être moom.
Non, mais waxandoo bi kan la? Man waxuma kenn. Saa yu may wax nit ñi ñooy dugg sama wax. Ruube après yow ñu naan la noppil. Boo amee envie ka kàddu jàmbur neex la wala kanamu kenn neex la wala dafa boo wala dafa nangam, sa problème la. Mais bu saa amee kàddu, moom moo am kàddu.
Cun nag yaa ngi kii kon saa wala nag yaa ngi toog.
Waaw, non, de tooñu ma de. Yow saa day am kàddu, nit ñëw ruube ko ba pare ci biir kii.
Waaye yow yaa wax léegi internet yi dañuy bàyyi xel ci
Déedéet, non, man sama problème, mais internet bu wax loo xam ne ni du noonu, dama naan li nga wax du noonu.
Waaw.
Parce que man ci sama kàddu ci la Cuun wax.
Yeggale.
Pourtant kon dagguma Cuun.
Yeggale.
Bi soo ba léegi maa ngi toog ne pat.
Yeggale.
Voilà, looloo tax parce que ma bëgg affaire yi leer, boo buñ kii ak kii dafay xaw a compliqué. Dañuy waxante dëgg nag, ay xarit la ñun ñëpp, amul benn problème. Toog naa fii mu dugg ma tontu sama laaj, pourtant dama pare envoyé ko 5000 parce que ceddo la.
Cun nag yow nag Saa Wolof nag.
Ah, déet, non.
Kooku li mu wax comment, non, commentaire bi mu wax, non, dama gis nga ci.
Yaa ma ci danaa ci ñëw.
Nga ñëwaat ci, mais nañu jàll ci li ci li ñu nekk nag.
gis nga Fatou, fii ñu fi toog Bougane la ñuy wax ak Sonko ak keneen ak keneen, même keneen ku fi nekkul tamit, boo waxee nga ne waaw lii moo tax mu wax, dama naa la lii moo tax mu wax. Loolu moom booy waxaat fii dama ciy ñëwaat parce que du ma naaw fekk te dugguma ci waxu jàmbur, keneen moo dugg sax. Léegi ma ñëw ci li ñu wax ci nanga ma, dama jàpp ne li mu def sànq gën a boo koy déglu muy layaam layaam di wax naan train bi, TER bi coûté lii nangam nangam, bàyyi ay nit yu faatu. Yow soxna su dem démb, ñu nekk ci Octobre rose, nit ñi def ba fëq jëwam, deret ji di sëlala, li ngay taxaw naan ay activiste su kum neex, journaliste bu mu neex nga nekk activiste, kum neex nga bokk ci parti politique, te fu la neex dem. Suñu nee grand théâtre wala feneen ak feneen wala vi mbedd yi, su la neexee dem. Nit ñi ñoo war a téye garder seen ay pulsion wala seen nervosité wala nangam ak nangam. Man fekk na ma fa démb avant li mu wax fii, gis nga boo toogee ci benn ndaje.
Waa léegi Saa Wolof, comme li nga wax, balaa ñu jàll foofu.
Privilège. Non, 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 déglu Fatou, jàlluma foofu.
Waaw, mais am naa droit xanaa interpellé la ci li nga wax.
Fi ngay waxee Comme?
Da nga ne journaliste bu la neex nekk activiste wala nga nekk politicien. Tey jii kon boo demee fenn, bu ñu la traité comme un politicien wala ñu traité la comme benn activiste, fan lañ koy dugal?
Voilà, traité le politicien dañ ko war a dóor.
Non, waxuma waxu dóor.
Waaw, non, man aw ma problème.
Man je parle pas que de dóor yi.
Yuuxoo fekk mi ngi doon yuuxoo.
Je parle pas de dóor yi.
Non, déglu ma, danañ déggoo de soxna si.
Waaye ñoo bokk.
Ma non, dama ne man ñu di la yuuxoo. Li mu wax fi sax ne waa TFM dañ leen a dàq, loolu dëgg. Loolu ay kàcc la. Maa nga toog ci ñi doon organiser laa bokk. Manifestation boobu dañ leen doon yuuxoo. De la même que Bamba Kassé bi mu taxawee naan ñu kii leen ba nang, dama taxaw ne day fenn, waxul dëgg.
Journaliste TFM sama kanam, man maa doon téeboo yi naan leen non, waru leen a def lii di ci dox ci diggante bi. Mais ku yuuxoo da ngaa dem daagu foo xam ne nobewuñ la fa, ñu di la yuuxoo. Quand mi ngi nekk ci yuuxoo, amul problème. Benn waa Pastef bu fa dóor waa kee wala nangam ak nangam amul. Nañuy wax dëgg. Man moom li ma fekkee dama koy wax. Beneen bi li mu wax sànq, que ça soit loolu mu wax, waxi Salma Ibrahima Fall moo ko moom. Coro Maxu Mandela mi xaritam, Maxu mi muy liggéeyee fële mooy jëkkëram. Su toogee ne ñi ciy foofu di wax nañ wàññi seen wax ji, ñoom Bamba, voilà. Su toogee ne tàggu na benn xaritam wala nangam ak nangam, affaire yooyu dafa am fee yu njëkk am. Heureusement bi nga ko waxee, dafa am lu njëkk a am. Ñu kii caxat caxatee Ngoné Saliou ba nangam ko, moom mu ñëw. Su ñëwee, nit ñi dañu war a comporter comme ay gentleman. Am na ci waa joo xam ne bi ma taxawee démb, fekk ma Ngoné Saliou di xët-xët bëgg a dem fayu ji wala quelque chose comme ça. Man chaque octobre rose damay am genre ruban yi wala insigne yi yu mel noonu. Bi ma gisee, parce que maa ngi jóge woon sax sans limite laa jóge di ñëw di dem. Man chroniqueur la wala loo man ki, mais dama am pour man dem foofu. Pour lan ñu naan ma ay, parce que man maa ngi wax Bougane ci télé bi nangam, am na ñu mu naqari, dañ ma gis neexu leen. Pourtant am na barde, un garde corps plus proche ci ñi nekk ci Bougane, daf ma xàmme. Man sax moo tax ma wàcc fi ma njëkk a wàcc noonu. Bi ma taxee, bi ma yegsee, salutation israélien laa ko defal nii, ne ko kii daal xam na ma. Kooku sax moo doon arrangé gars yi. Bi ma paree taxaw, gars yi gis ma ak yu demee noonu, ma dem taxaw, ñu laaj ma, ma ne leen lii rek wane ne Ousmane Sonko bi ñu koy indi, fi ñu ko bañaloon mu jaar fa la Bougane jaar, te dara xuriwu ko, ñëw na à temps. Ablaye Wade fa la jaaroon, Idriss Seck fa la jaaroon, Macky Sall fa la jaaroon, Ousmane Sonko ñëw. Bamba, tëjal sa kàddu gi tuuti ñu déglu. Ah, yaa ngi dégg? Fa la ñëpp jaar. Léegi lu tax kan moo respecté wul démocratie? Kële la. Kon man su ma ñëwee toog foofu ci ndaje mi, li ci ëpp nag fa la ma fekk. Biñ commencé di caxas caxate Ngoné Saliou boobu, mi ngi ma fekk maa ngi nekk ak Fatou. Pourtant Bamba mii di wax romb na benn waay, kooku ne ko ba wax ko kàddu yu doy waar, ne ko yéen journaliste yi xaw ma nangam. Ci laa ne ko Bamba, ñu mel nii ci mbooloo dañuy bëgg a ràññeeku nan nangam, il faut nga bàyyi. Du ma bàyyi ma wax lu du dëgg. Bi ma noppee laa dem ci Ngoné Saliou, fekk ko muy kii, ma jënd benn ruban ci sama saak ak yooyu daal, ne ko comme tey octobre la ñu nekk, ñu may laaj, ma ne je préfère décorer jigéen que di ko toroxal. Benn waay ci ñi ko doon topp ak yooyu fi may waxe ne police a ngi fi, mi ngi leen bàyyi ci seen liberté, ñi ngi def li ñuy def ci côté bële, te bu doon jamonoy Macky Sall lii du am. Loolu tamit lu ñu war a remarquer la. Waaye ñoom bu fekkee ne journaliste day ñëw, ñuy jóg dal ci kaw, bu police réagir, bu leen fi jëlee, bu kenn dem naan ay ñi ngi restreindre liberté yi wala ñi ngi sànni grenade, parce que bu boobaa police dafa am pour aar nit ñi. Waa ji ñëw ne ma yow yaay kan bay wax nangam? Ma ne ko sëñ bi, mu ne ah, ma ne ko yow man du ma la wax dara, fexeel ba sa loxo yi jege ma rek. Keneen ñëwaat xaabar xaabar yi. Après laa gis ci presse ñu daal ne Saa Wolof, après Ngoné Saliou Diop, Saa Wolof est attaqué. Man sama bët, sama kanam gi kanamu yambar nekku ci ba nit di jékki-jékki rek tëb dóor ma wala nangam. Booy wax dama naan la xamu di la xool, bu sa loxo bi jóg moom leneen la ñuy wax. Bon, ci loolu, mais li ñu war a def mooy dëggu. Dafa am cas bu am muy Bougane. Premier ministre dafa wax dara, sañ na cee indi xalaatam. Xalaat bi lan la? Mooy taxaw ne premier ministre bi day fen. Ma waxaat ko, je persiste, fen du saaga, xas la. Te bu nit fenee nga ne ko da ngay fen, kenn mënu laa mënalu la dara, parce que li mu def moo gën a garaaw wax gi nga ko wax. Léegi mu des, est-ce que Bougane bi nga nee nit ki da ngay fen, yaag moom moment boobu am na ku ci nekk fenkat, te fenkat la ñuy bañ ñu teg ñu ko muy le nouveau régime, pour que Banque mondiale wala FMI wala beneen partenaire, parce que FMI moom moo lay évaluer. Su la noteelee lu baax, keneen ku la bëgg a Mali tey bu doon lib leb, Sénégal di leb, duñ bokkutoo. Xam nga lu tax Sénégal fay plus de 7 % ci kii bi te daan fay 5,5? Parce que chiffre yam daan indi ci jamono bële, chiffre yooyu moo erroné, du lu baax. Ñu yaakaar ne moom gaaw na, am na capacité fay. Parce que bu ñuy wax eurobond, dañoo génnee Europe lebal leen ba ñoom soxlaatuñ, mu des ñu jox ko ay organisme yoo xam dañuy taxaw. Léegi boo lebee comme suñu dëkk yi, ñu lebal la selon nag sa démocratie ni muy gën a amee, sa ni nga gën a bu nekkee bon payeur wala mauvais payeur, ci loolu lay varier. Mu mënoon a nekk tey deux Comme ni nga xamee ne 2 %, comme ni nga xamee ne moom la ñuy defal Europe ay 1 % affaire yooyu, wala mu nekk ba 5,5 comme ni ñu ko defoon ci jamonoy Macky Sall. Parce que foofu loolu dafa mat a kii. Ñoom lan lañ doon ndamoo waa pouvoir bi ñu gisee ne ñii dem nañ lebi eurobond plus de 400 et quelques milliards, taux bi dafa nekk 7,1 wala 7,3, ñu naan ko ñun ba ñuy lebi sax nangam. Alors que kon foofu ñoom FMI pare woon na leen a jox xaalis, comme ni ma ko waxee sànq, ñoom ñu ne ko téyel bañ pare. FMI moom it comprendre nga mën a dagg plus de 1000 milliards yu FMI war a tax nga am ko, dem di jël 450 et nangam. Ñoom biñ paree ci leen chiffres yi ñu leen daan jox baaxul. Léegi nag bu benn opposant taxawee ne yow mii di wax ne chiffres yi ñee daan joxe baaxul, da ngay fen. Loolu yow duñ la woo ci yoon nga justifié ko ba xam yàgg kan mooy fen ak kan.
Dëgg dëgg.
Léegi nag ñi yërmande naan délit d'opinion, loolu lañ fi doon kaas Ousmane Sonko. Est-ce que lam doon wax Macky Sall, Ousmane Sonko booba moom moo waxul woon dëgg wala Macky Sall waxul woon dëgg? Lu yomb a comprendre la. Ousmane Sonko nekkoon ci dëgg, moo tax ku mel ni élément Barth tey booy défendre da ngay xool est-ce que li muy wax, bu fekkee ne élément Barth gëm na ne Ousmane Sonko li mu wax du dëgg, na jàppale Bougane ci loolu. Mais bu ko wóoree ne ko Bougane moo dugg ci lu mënta justifier, moom bu ñàkk a wax dëgg di am moo waxul dëgg, te crédibilité Ousmane Sonko nar cee def, bu la neexee man jëwriñ Ndiassé dara du la dal, ma naan la bum la naqari, parce que buñ la woowee ci yoon, yow yaay prouvé ne ndeke maa nekk ci dëgg. Bis bu Bougane mënee lijjanti ba nekk ci dëgg, dafay génne avec la tête haute ci wane ne kon moom mooy le bon opposant bi tax ñuy wax. Léegi nag ñun bu ñu prouvé ba xam ne Bougane waxul dëgg, mag mu taxaw ñàkk a wax dëgg nga wan ko ba mu leer opinion bi, doy na sëkk. Jarut bu boobaa di ko tëj kaso. Na nekk sursis boo xam ne du la tee bokk ci élection wala nangam ak nangam, parce que dañoo soxla. Mais nit ñi buñ ne ba léegi kan moo fi mën a génneel fu ñu violé droit wu Bougane? Amul. Du moment que Cuun mënu koo génne, keneen ak keneen mënu koo génne. La nga daan def démb, da ngay gis ñu jalgati loi manifeste nga teg ci baaraam, te man boo ma ko laajee mu wax la ko.
D'accord.
Man duma kuy taxaw di wax bu fekkee ne loolu amul nag, taxaw fii naan ay lii nangam, te parce que dañoo wax ba pare yeewaat seen bopp ñoom, parce que taxaw nga ne Mati Sarr ñaa wala keneen, même boo tuddul turam wala keneen ak keneen, ñoom fi ñu nekk kële moo fa nekk, te alors que yow am nga liberté dem fu la neex. Lu tax waa ji àndoog moom kaa rek ngeen taxaw démb? Lu am la démocratie Sénégal moo fa waroon a dund bu fekkul woon amul benn ruube buñ digge nañ bàyyi naaw fekk bi.
Mais ñoom tamit demoon nañ ba topp leen ci seen jeu ça.
Mooy dëgg. Non, loola laa ñaawlu, parce que man jigéen damay bëgg Voilà.
ñoom Mati Sarr dem nañ ba topp ci ñi nga xam ne ay militants lañ, ñoom taxaw topp leen ci seen jeu.
Damay wax ne grande dame, Un grand dame, man damay wax ne da ngay éviter yu mel noonu de, parce que man deret jigéen démb baaxul ci Sénégal. Man góor laa, bëgguma gis jigéen gu ñu naqaral. Man déjà jigéen mënu ma def man lu tax sama loxo di jóg di ko dóor wala may xalaat ak lu la neex nag, lu fu ne jaar raafa ak jigéen nag, ma di la ko waxal ni ci côté boobu. Mais dóor wala nangam ak nang dama ko sib. Mais nag man dama leen di ñaan sama jigéen ñooñu, wax dëgg Yàlla, avec l'Octobre rose niñ war a sàmmee seen yaram ak seen loolu, ña cay xeesal nañ bàyyi xeesal, ña cay teg greffage nañ bàyyi teg greffage, baaxul, ña cay naan ay doom, parce que ñun Yàlla daf ñoo bind déjà.
Beneen
Non, même problème, non, damay non, samay xarit lañ. Xam nga Yàlla daf ñoo bind ñun naturellement, suñuy jigéen dañoo mool. Ku ci góorgóor naan fonde wala nga def coussant bu baax, boole kook sport, léegi nga wax.
Da nga am dara.
Le 16 jox naa leen, samedi ba di ñëw bu dellu see, jox naa leen rendez-vous avec la team Iron. Su ngeen ñëwee danañ leen jox ay conseils par docteur Kassé ci côté cancer du sein, woppu ngal. Ku ko ci am mbokk mu la dal, wooteel fii Feeling Dakar, Bamba am na ku mu lay booleel, soxna soo xam ne dañ la ko taxawal wala nang ma, mais dem leen def sport moom seen yaram ba te bàyyi artifice bi, waaye te tamit sàmm seen der yi.
D'accord.
Qui aime bien châtie bien.
Oui.
Élément baax ñëwul ci loolu, ñu gis ne tout à l'heure ñu ngi koy.